Dafa foog ni dafa fàtte ni moom bi mu daanoo ak léegi, ci 6 mois la toll: avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, 7 mois. Amadou daa fàtte ni bi pouvoir u Sénégal, pouvoir yi nekk ci loxo Ousmane Sonko, bi mu génnee ci loxoom ak léegi ci 7 mois la toll. Non, c'est que waa APR dañu ñoo yab. 7 mois la toll. Moom bi mu fi nekkee, ñaata ndaw ñoo dee ci géej gi ci immigration clandestine?
Bari na.
Ñaata hôpital ñoo lakk ndax installation yu bon? Ay liir di dee mel ni kuy lakk yaboy. Amadou Ba, ñaata hôpital la ñu dikk aw askan te tabaxuñu ko? Ñaata baykat la ñu amee bor te fayuñu leen? Ñaata la ñu diggee ci semence joxuñu ko baykat yi? Ñaata ci ay campagne agricole moo foiré? Ñaata yoon ci nguuram la dund bi yokku? Ñaata yoon ci nguuram la ñu assassiné ay xale yu doon def ay manifestations? Ñaata yoon ci nguuram la ñu persécuté ay nit, dugal leen kaso? Ñaata yoon ci nguuram la ñu tëj ay médias? Amadou Ba dafa fàtte ni ñaata yoon ci nguuram la ay accident am ba mu ñëw indi fii ay batterie de mesures yu mu jël, 22 mesures yoo xam ne exécuté wuñ ci benn.
Respecté wuñ ko.
Ñu dund ci émotion. Amadou Ba dafa fàtte ni bi muy jël mesure am yooyu, bi muy nekk ci donkaasi googu, bi muy toogee toogiwaay boobu, dafa fàtte woon ni boobaak léegi ci 7 mois lay toll. Vraiment Amadou Ba foog na ni nit ñi dañu fàtte loolu quoi. Moom bu ñu follee ko démb la.
Pour moom Gambie la nekk.
Alors tey dama foog waaw Gambie la nekk. Daa foog ni Gambie la nekk, waaw.
Pour moom Vraiment.
Waaw, léegi tey mu ngi dem ci ay mbokkam di làkk pël alpulaar. Xamoon nañ ne alpulaar la de. Ah, waaye yabu ko woon comme ni ko Macky Sall yabe woon. Waaw, yabu ko woon comme ni ko Macky Sall yabe woon. Amadou Ba daal, Amadou Ba la woon. Xaalis, prestige la ñu xamoon ci Amadou Ba. Créé ay nitam yoo xam ni ku ko tudd ñu saaga la, te loolu du base politique. Moo tax mosut a gagné sax bureau de vote am. Ba ci élection yi weesu yii doonoon 25 mars bii, Amadou Ba dañ koo gagné ci bureau de vote am.
Parcelle.
Parcelle. Waxuma la nag centre ba, waxuma la nag commune ba. Amadou Ba ci kaw donkaasi gi la nekk di gérer lépp. Comme ñoom ñoo ko wax, ñoo ni Djamil Sané locataire la woon parcelle, ab locataire ñëw gagné ko parcelle. Amadou vraiment moom ñëpp war a wax ba mu des moom, parce que moom mënagul a gis échec ci nguur gi fi nekk. Te moom gestion am nekk fi. Amadou dénk nañu ko gafakee Sénégal ñaata at? Bari na lool. Amadou dénk nañ ko diplomatie bu Sénégal ñaata at? Bari na lool. Amadou ñu dénk ko suñu gouvernement ñaata at? Bari na lool. Amadou bu li ñu ko dénk doxoon comme na mu jaadoo, Sénégal du dund tey situation bi muy dund. Sénégal lu toll te tey fii mu toll. Campagne dafa neex et même moom li muy diggee xam na ni mënu ko. Xam nga Amadou dafay dig Sénégalais yi, ñi fi nekk dañoo tële, defuñu nii, defuñu nii, ñun bu ñu demee Assemblée nationale dañuy def nii. Waaw, ministre des finances, ministre des affaires étrangères, premier ministre, lu mu mënul, est-ce que ab député mën na ko?
Non.
Khalifa, ñooñu lu ñu mënul, est-ce que ab député mën na ko? Amadou Ba nekk na yooyu yëpp, ministre des finances ay at, nekk ministre des affaires étrangères ay at, nekk premier ministre la même chose. Amadou Ba lu mu mënul woon booba, bu leen nee tey dina ko man étant le nekk ci opposition bi, xam ngeen ni yéen ñi muy waxal day campagne te da leen di nax. Amadou dafa osé, dafa am sañ-sañ, parce que daa am ay copains, mooy les amis de Amadou Ba. Dafa am ñu koy tagg, dafa am ñu koy gàttandu, parce que daa amus tuut, mais xamagul lu mu toll nag. Amadou ci élection yii ñuy na dëgmal la nga xam poids am nag.
Dooleem surtout.
Waaw, ci leen nar a xam poids am, ci leen nar a xam ni amul benn doole politiquement. Xam nga ñàkk doole politiquement mooy mënoo gagner sa bureau de vote, mënoo gagner sa centre de vote, mënoo nekk gagner sa commune en tant que ministre des affaires étrangères, ministre des finances, en tant que premier ministre. Ñu gagné leen sa bureau de vote, nga yor ay milliards, am tous les moyens pour def campagne. Foog nga ni may xaalis ñu jënd xolu nit ñi. Xalifa, nit mun na jaay ngoram ci waxin, waaye day fekk ngor amu fa woon, falsa la jaay, da doon gor gorlu. Génération bii ñu toll nag dafa bari ay gor yoo xam ni da nga leen jox xaalis ñu lekk ko, def lu leen neex. Sénégal yii ñu bii ñu toll tey, xale yi dañu am intelligence, Xale yi dañuy yeewu, xale yi dañu xàmmee ñu di leen nax ak ñi leen naxul. Ñoom Amadou Ba, da ngay xool nga xam ni seen li ñuy dox amul audience. Khalifa, bu ma génnee image, mun naa la génne ay image collé ci biir vidéo gars yi nga xam moom la ñuy dugal. Dafa am ay image collé. Seen convention yi ñuy signé yépp xam nañu ko, waaye bu ñu eggee ci élection yi daañu xam ni image collé, électeur bi nga xam moo lay fal. Dox ci kaw maayinu nit ñi ci côté image du mooy électeur bi lay fal. Nit ñi léegi image bu image kese wëlbatitu seen maayen. Yow Amadou Ba, ñu mën a taxaw tey di sikkal Ousmane Sonko. Te fi Ousmane Sonko nekk moo fi nekkoon ñaata at? Léegi moom lu mu fi def? Est-ce que moom Amadou bi nekkee PM amul woon, y avait pas immigration clandestine? Est-ce que amul woon dund gu cher? Est-ce que amul woon ay accident? Est-ce que amul woon courant bu cher? Est-ce que amul woon, amul woon, amul woon? Autant de questions yoo xam ne xëy na bu Sénégal voté waatee sax budget bi, dootuñu ko tëkkaleeg Ousmane Sonko. Dañ naan ko ah, bu fi nekkee de moom fii la ñeemoon, waaye léegi moom xam nañ ni am nañu PM bu taxaw. Xoolal moom, bu ko bëggee dégg ak bu ko bëggul, bu ko bëggul dégg, foofu la Sénégal jëm. Fokk mu xam ni ki ko remplacé def na moom lu mu deful. Waaw, te loolu mooy tax Amadou noppi.
Image collé yooyu am benn télé rek semaine bii, ku génn koo xam ne bokk ci opposition bi la bokk, ñu koy laaj ni Ousmane Sonko foule bi mu drainé Fatick, moom mu taxaw ni foule boobu amul. Man ko yow looy gisee tam moom ñi mu dem au niveau départemental.
Xam nga Ousmane Sonko mënut a def tricage ci ay film. Xam nga lan moo tax? Parce que Ousmane Sonko campagne am dafa yokk revenu site internet yi. Non, Sonko du nit. C'est-à-dire que yow sa chaîne YouTube boo doon gagné 1 million, waatal ni ci campagne bi di nga am 1 million 500 wala 2 millions. Parce que Ousmane Sonko yokk na sa visibilité, yokk na sa doole, yokk na sa kantan. Mais kaay ma wax la, ñooñu ñëpp demuñu campagne Ousmane Sonko de. Parce que Ousmane Sonko la dooleem toll noonu ci ndimbalal Yàlla. Léegi ñi nga xam dañ koy topp, bu fekkee dafa am ay trucage ci wàllu image, ci wàllu vidéo, xoolal, xanaa chaîne yëpp mënuñoo non.
Non, non, non.
Parce que kii day liggéeyal boppam, kee day liggéeyal boppam, kële day liggéeyal boppam. Kenn ku nekk image bi muy wane xanaa du bokk ba ci des. Xanaa ñoom ñetti image yëpp mënuñu fenandoo. Nañu waxante dëgg. Xanaa ñëpp mënuñu waxandoo lu dul dëgg. Gis nga, xam nga coow bi lan la? Mooy gis nga nit bu Yàlla amee fu mu ko teg ci wàllu daraja, ci wàllu kantan, da nga ko koy nangul. Ki gën a sonn dëgg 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 mooy ki nam ma dindi li Yàlla dogal ci nit. Gis nga, force ak puissance, Yàlla moo koy def ci ku ko neex. Bayre ak sa tolluwaayu jamono, koo waxal mu déglu la, Yàlla moo koy def ci ku ko neex. Ñoom ñépp Sonko leen di fay. Ñi koy saaga moo leen di fay. Wuyu ma, ñi koy saaga moo leen di fay, moo leen di jox ay téléspectateurs. Ñi koy saaga laa wax de, moo leen di fay, moo leen di jox ay téléspectateurs. Sakkaa ñi ko saagawul. Bu ma nee moo leen di fay, ñoom wóor na leen ni bépp sujet bu ñu traité actuellement bu nekkul Ousmane Sonko, ñi koy seetaan du bëri. Mais même bu fekkee dañuy wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, nit ñi daañu leen seetaan, parce que Ousmane Sonko moo toll noonu. Tey na kenn ci ñoom osé def li Mansour Diop di def, dem ci tool yi, dem ci àll bi, dem ci marché yi, def ay reportage pour supporter 100 vues wala 50 vues wala 89 vues. Mënuñu ko. Ñoom ñëpp ils cherchent plus de 15 000 vues en citant le nom de Ousmane Sonko.
Kese ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
Même bu fekkee dañ koy saaga. Waaw, kii dundal ki ka saaga nag, masama ki ka saagawul. Yow nga ni kooku laay def ma wam. Sama sang bi danoon wax ni koo xam ne bu doom génnee suuf fi dem du sa wujji, sa ndey la. Boo gëmee Yàlla, loolu mooy dëgg. Gis nga ñi naan Ousmane Sonko dafay falsifier ay image, wax dëgg Yàlla dañuy wax lu leen neex rek, waaye xam nañu ne falsifier image amu fa, parce que ñiy génne image yi duñu ay chaînes yu bokk, duñu ay nit yu xamante. Kenn ku nekk da nga fa nekk pour def sa job, pour mën a nourrir sa chaîne comme ni mu jaadoo ci jàllale image bu Ousmane Sonko. Khalifa, caaxaan baaxul waay.